Di leen ci gërëm. Mu mel ni bis bi sëñ Alaaji mii ñu toogal, xam ngeen ne mooy kilifa jotaay bi, te bis bi yàgg na koo def lool. Ñu fàttali rek mbokk yi, bis la boo xam ne bisub sant la ak ñaan, ñaanal sunuy waajur ak ñaanal Serigne Saliou ak sant ko, muy loo xam ne yàggees na koo def lool ca njurul, di ko wéyal ba ca Xelkom, di ko def, di ko def ba Yàlla dogal Serigne Saliou mañ ci doon sant ñëwal boppam teewee ko, wax ne fekke gi ma ko fekkee day màndargam nangu la. Booba dañuy xëy di ko continuer ba nii. Serigne Alaaji mii nag moo ko yàgg jiite, di nekk koo xam ne biñ ko xamee ba léegi ci liggéeyal Serigne Touba rek ci la nekk, te ci la ko Serigne Saliou gërëmee woon. Xam naa Serigne Alaaji koo xam su fekkonte ne jaarul woon ci Serigne Saliou rek, mën naa doyloo liggéeyal waajur ay waajuram ak ci maamam, waaye ba doon doomi soxna ci sëtub sëñ Maxtaar Bintaloo, maamam fàggul ko lam ko war a fàggul, waajuram wu góor baayam fàggul ko lam war a fàggul, mu ñëw fàggul boppam. Waaye fa mu doon fàggoo it, bu ñuy lem tànneefee ci lañ koy lim, te koo xam ku nekk mel melo yi koo xam jub lool, ñi mu jiite moo leen gën a jub, bëgg lu baax lool, lewet lool. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Bis bi it mu nekk bis boo xam ne bisub ñaanal ay waajuram la, waaye ak sant sëñ Saliou comme ni ma ko waxee woon léegi, ba sëriñ bi nangul ko ko, mu ñëw fii di ko continuer di ko def, ànd ko ak mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoom la dëkkal. Ndax lépp lu ñuy defal Serigne Touba wala ñu koy defal Serigne Saliou, bépp taalibe bi Serigne Touba ca nga bokk. Kon yéen ñi nga xam ne Yàlla daa dogal sëñ bi tànnal ko mu ñëw fii dëkk ak yéen, yéen am ngeen tawfeex. Waaye comme ñun ñoo ko bokkoon, duñ ci génnaat, dañ ciy bokk. Waaye bu ñëwee Sëñ Touba, Yàlla moo leen ci boole, yéen ñi dëkk ak moom. Kon dañuy ànd ak yéen, bokk koog yéen. Looloo waral ñu bokk ko nii bu ñëw fii te dara ñaawu fi, lépp rafet, Yàlla day gën a rafet. Kon ñëw nañ ba fii nag, li des ci bis bi bariwul, ñu bëgg a jox kàddu gi Sëriñ Alaaji mu fàttali ñu, soññ ñu, dàgg ñu, ñaanal ñu, ñu fas yéene ko waajaat ba beneen yoon déwén. Waaw, tey jii dañu fas yéene bu ñu ñaar tasee baas bi rek, nañ def yitte ci tàmbaliwaat koo waajal ngir jëm déwén. Te ñaan Yàlla déwén fekk ñu fi te bu kenn manqué. Te bu ñëwee lu ci waaye defoon ren, Yàlla na def lu ci ay fukki teem. Te képp koo xam ne indi nga aajo ci baas bi wala ngeen fi mébét boo bëgg, balaa déwén Yàlla nga ne sama aajo jooju faju na. Barke Sëñ Saliou. Kon bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, sunu bokki bopp yi wala sunu bopp yi, maa ngi amaat mbégte mu yaatu mu rëy di sant Yàlla sunu boroom mi nga xam ne fekkele waat nanu bis bi te defal ñu tawfiq bañ namme ko nan ko daa namme, mu di doon tawfiq bañ defe ko noo xam ne rafet nañ njortu ci ne niru na boroom. Ngi sant Yàlla sunu boroom moom te di ko ñaan ndollan, di ñaan sunu boroom bis bi Yàlla na ko yàgg a fekkee te Yàlla na ko yàgg ànd, te liñ ciy def Yàlla bu mu neen, Yàlla na ko sunu boroom boole ci bis yi nga xam ne bisi njéggal lay doon, doon bisu yërmande, nga xam ne ku ko fekkee rek, ku ci romboon sax, sunu boroom defal la ci ak njéggal, defal la ci yërmande, defal la ci ngërëm ci barke bi Sëriñ Touba. Sant bu baax Sëriñ Touba mi nga xam ne moonu booleeg kii munu booleel. Cant goo xam ne danañ lot ci leeral ko ci aw làmmiñ, ngir dafay am jëmm yoo xam ne bu la Yàlla booleeg ñoom, Rab woowu nga xam ne moom la arab yi daan wax fara, Sëñ Tuubaa wax na ko ci xasida yi: Lii kun bi kun sarmadan wajal masiriya za jawfal fara lil wara mislal maxaarimi. Ñaan Yàlla tukkeem bi mu tukkee woon ci géej gi, daf ne sunu boroom nag moo ko defal muy jawful fara, te defal ko mbindeef yëpp muy seen jawful fara. Jawful fara nag, baatu fara ci arab day firi mbaam wala muy firi mbaamum àll. Lu man di xew, aw rab la woo xam ne rab wu am solo la, woo xam ne kuy rëbb boo ko jàppee ñëpp danañ xam ne sooyoo. Sëñ Mor Kayre defe naa moo ko doon misaal ne fara moo gën ci mboolem rab yi ngir moom dafay saf wépp rab, ku ko jam ne ndëri. Misaalam moo di am ngërëmal sëriñ bi, ngërëm dafa boole mboolem yiw yi yaare. Kon loolu mooy jawful fara. Dañuy wax ne aw rab la woo xam ne boo ko jàppoon, léegi rab yépp a ca saf. Boo koy jëfandikoo day mel yaa ngi jëfandikoo luy naaw, day mel yaa ngi jëfandikoo borom ñeenti tànk, day mel yaa ngi jëfandikoo lu dëkk ci biir géej gi, lu ne la saf. Moo tax Sëñ Mor Kayre ne maam loolu ngërëmal sëriñ bi rek laa ko mën na tegtal, laa ko mën a niroo leen. Kon Sëriñ Tuubaa mi nu boole kim nu booleel, te kooko ñu defe ne wala ñu jàpp ne ci jawful fara yi ci la bokk. Sëriñ Tuubaa moom ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal liñ ko sañ a ñaanal, ridaahul akbar fi kulli xarfin minha. Yal na ko sun boroom di dolli lépp lu mu bëgg a dolli ko. Waaye di sant nag ki nga xam ne moom lañu sëriñ bi joxoñ, te mooy mu joxoñ ñu sëriñ bi, Sëriñ Saalihu, moom mi nga xam ne li nuy def mbégam lañ ciy dàkk, Yàlla nañ ci dajeek moom. Moom mi nga xam ne lu kenn ci nun nii mel ba tee mu soof ñam dëkkal, loxoom moo nekk ci njëlbéen ga, moo nekk ca digg, moo nekk ca mujj ga. Di nuyu bokk yépp nag, di ko tàmbalee ci kilifay dëkk bi, Cheikh Mahamadul Muntaqa mi nga xam ne lu waaye laax faaw nga laaxaale ko ci darajaam moo na toll. Ki ñaanal sunu boroom li ko murid yépp di ñaanal, mu yàgg fi te wér, te àggale ay naalam ak ngam ya ko jiitu woon ak waajuram yi ci barkeb Sëñ Tuubaa. Di ci tegit ki nga xam ne mooy jëwriñu Sëriñ Saaliw fii nu nekk, te mooy Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, di ko sant, di ko sagoo, di ko tiitaroo, di ko ñaanal yan bu réy bi nga xam ne moom la yenu, te ànd koog rakkam yépp, waaye ànd koog dongay baayam yépp. Sunu boroom Yàlla na ko ci jàppale, Yàlla na ko àggale fu kawe njortam te kawe sunu njort ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di nuyu sama bokki donga yépp nag. Du ma ne sax sama bokki donga yi Husnul Maab, dama naan sama bokki donga yépp, ndax ku ne xam ne naka jekk bis bi bisub donga yépp la doonoon. Maa ngi dégg kuy tooñ ci ngoon naan ku daa dox nangami kilomètre di dem Husnul Maab ngir reere makaroon. Am na ku ma dégg mu di ko tooñ, waaye lu ma ne xew, bis la boo xam ne donte Husnul Maab lañ ko daa defee, daara yépp ko bokkoon, ca safoo ga ak ci fàttaliku ga, ca taxawaay ba ak ci taxawal ga. Mel na nag ren loolu dafa gën a firndewu. Moo tax ñu sant donga yépp, di leen di sagu ci ñoom nag, di sant sunu Borom ci boole gi mu nu boole ci seen biir, nga xam ne ku doon lim feek àggoo ci sunu tur Te jubloo lim mbooloo moom, ñu ne la mataloo. Loolu bokk na ci li ñuy sant sunu Borom, di ko sant Sëñ Tuubaa, di ko sant Seex Saaliw. Leen sant baax, di leen gërëm. Ci njëlbeen sax di leen nuyu, nuyoo boo xam ne dañ leen koy nuyu ci turu njabootu Sëñ Saaliw gépp, di leen ko nuyu ci turu ndongo Sëñ Saaliw yëpp, di leen ko nuyu ci turu jëwriñ yëpp, ndax bis ni ko tey moom day mel ne jëwriñ yëpp wala boog yi ci ëpp ñi mën a teew teew nañ jotaat, ñi teewut it leeral nañ la leen tee teew ba ku ne xam ne bu mënoon teew teew. Loolu nag su fekkee am na lu muy tegtale, mën naa tegtale ne sëriñ bi am na lu mu bëggoon loo xam ne loolu moom benn jéego la ci, te mooy njaboot gépp nekk benn. Ñu ngi koy ñaan nag, di ñaan sunu Borom mu yokk loolu, di ko ñaan ci barke bayitu Sëñ Tuubaa wi nga xam ne yaakaar naa bayit yi Sëriñ Saaliw mujj a wax ci ab rajo ci àddina ci la bokk. Tawaabu tub ala muridiya maa wa lahumu daarayni xayran ijmaa, ya rabbi ij'alil muridina maa fi hisnika alhasina wa shamla jmaa. Wa shamla jmaa jooju lii benn tegtal la ci, ndax Sëñ Tuubaa daa ñaan sunu Borom ne ko naa bëgg nga dajaleel ma mbooloo mi. Dajaleel mbooloo mi nag, bu fekkee ne am na benn barab boo xam ne mbooloo mépp dañ faa dajale, am benn bëgg-bëgg boo xam ne ñoom ñëpp ñoo ko bëggandoo, am benn taxawaay boo xam ne ñoom ñëpp ñoo ko taxawandoo, am benn yëgee boo xam ne ñoom ñëpp ñoo ko yëgandoo, mel na ne kon mbooloo mooma daje na. Kon ñu ngi sant sunu Borom ci nangu googu mu nangul sëriñ bi loolu mu ko ñaanoon. Sëñ Tuubaa ñaanoon ko, Sëñ Saaliw yeesalaat ko, ten gis firnde ji tey. Yàlla nañ ko yàgg a gis, barke Sëñ Tuubaa. Waaye duma bàyyi mukk te santuma nag sunu dëkkandoo yi, sunu dëkkandoo yi nga xam ne sëriñ bi rekk nu booleeg ñoom, ndax bi ñuy ñëw fii xawma fi kenn, kenn xawma fi. Donte sax bi ma fi ne jàng xam naa ne am na lu nu boole woon. Sama rakk a ngi fi, soxna Bintu la, ñoo bokk baay. Samay wëllëre yoo xam ne sunuy maam ñoo ko séqoon ba nëga ni ñu ngi fi, waaye booba taxut ma xam sama rakk jooju, booba taxut ma xam ne ñoo ñi séq nañ lu mel noonu. Waaye nag ñoom seenu xër ci Sëñ Tuubaa te bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg Sëñ Tuubaa koo xam ne yemaleen ko ci ak kër, léppi Sëñ Tuubaa rek ñoom da leen a saf. Loolu koñ bi moom loolu leen Yàlla binde, ndax du looloo tax sax mu tudd quartier Bëgg Bamba, ndax ñoom duñ taqalewuñ ci biir Bamba ji, taqalewuñ ci menn Bamba, Bamba yëpp lañ boole bëgg. Bu fi waa kër Sëriñ Fàllu ñëwee dañ naan koñ boobu koñu Sëñ Fàllu la. Bi fi waa kër Sëñ Saaliw ñëwee dañ ne koñ boobu koñu Sëriñ Saaliw la. Moo ne ku ne am na fi ab naanukaay ci biir yoon bi. Néew na nga gis kenn kër ci kër yu mag yi koo xam ne amul njaboot ci quartier bi. Loolu kon buñ tuddee quartier Bëgg Bamba, wax dëgg Yàlla tur yi na borom. Ñoom moom dama leen sant bu baax ci seen taxawaay. Seen taxawaay du ma ne rek ci man, du ma ñàkk nuyu it mbooloo mii nga xam ne ñoo tuddee seen bopp wala sëriñ moo leen tuddee Diiwaanu Saalihiin, tam bokk ci, tañ bokk ci noonu. Liggéey bi wax dëgg Yàlla ñoo ko ànd min awwaliha ila axiriha, ba mu ci fa mu tàmbali ba fa mu yem, ànd ak seen ñaq, ànd ak seenu ñuqi, ànd ak seenu teewaay, te Yàlla rek tax nag, seen tuuñ ci dara, seen tuuñ ci dara lu dul jëm Yàlla ak bégg Sëriñ Saaliw mi nga xam ne moom lañ leen tuddee.
Maa leen ko wax ci ngoon nag, damaa doomu Sëñ Tuubaa yi ñoom damaa gis dañoo bëgg turandoo lool lool lool. Dañoo bëgg turandoo lool. Maa ngi fàttaliku, defe naa Baye Ndeer doo ko fàtte. Kër sëñ Mandiaye bi mii, Yàlla na ko Yàlla doole yërmande ak njëggal. Sëñ Mansour Mbàkke ñëw fa doon tudd doomi, defe naa Pap bi, te fekk moom mooy seen sëriñ. Xam naa dañ ko ne noo ko tudde baax na. Bi mu tuddee ba noppi la ne dama la ko tuddeel Sëriñ Fàllu. Daan na li tax ma def ko nag mooy dafa am loo xam ne dama la ko ci yéene. Mooy dama mas a ànd ak diw, defe naa tudd nañ sëñ Mbay Ndaw ak diw ak diw. Am ci koo xam ne dañ ko tuddee woon doom, ñu ànd ak moom di ko gunge ngir mu seeti turandoo wa. Nee na biñ rombee buntu kër Sëriñ Fallu, ñu ne naa fi nañ fi jaar siyaare. Biñ ko nuyee ba noppi, mu ne fu ngeen jëm? Ñu ne ko diw mii de lañ am ku ko tudde doom. Ñu ne woon nañ ko ànd ak moom dem gunge ko mu seeti doomam jooju. Sëñ Fallu ne waaw, bu ngeen demee nag nu ngeen def? Ñu mu ne ñun de ku ñu tuddoo doom dañuy def, buñ demee buñ amee ay kilo yu suukar jox ko ndey ja, buñ amee dara ci teraanga jox ko sunu doom. Daal ne cell, Sëñ Fallu ne cell ba yàgg mu ne ko, waaw, man nag du ngeen ma wax nu may def, du ngeen ma laaj nu may def. Ñu ko Mbàkke nooy def? Mu ne man de ku ma tudde doom la may njëkk a def mooy dem ca këru safaan ba, sempi géttub ndeyam ak baayam, sànni ca àll ba, door a seet nag man nu may def ak sama doom. Waaw, sëñ Mansour Mbàkke rahmatullahi alayhi de moo ko nettali fii ci kër Mandiaye bi, te mel na ne nee na moo ko fekk. Cheikh Abdou Lahad, ku ne dégg ngeen ñu ne am na turandoo moo xam ne dafa am lu mu defoon ba jaaxle ci, daa dem daanu ca teen ba, mel ne day xaru, bañ ko di génnee dara dalu ko. Biñ koy ne Sëñ Blaat, Sëñ Blaat dana ko, danga maa bëggoon a rusle waaye mënoo ko de, sama tur wii de mënoo koo yor di ko yóbbaale sawara, te boo doon ci xaru da ngay dem sawara. Waaw, man nag ma loolu ma taawil ci ne damay gis ne Yàlla mboolem yi nga xam ne dañ naan ku ko def am nangam, te am yu bari yu ko ëpp yoo xam ne du ca wax loola, damay jàpp ne yam waxut ñoo ëpp sax yam wax. Moo tax ma defee ne ñeneen ñi waxut dara ci seeni turandoo it, yaakaar naa lañ ca waroon wax buñ ko doon wax mën naa ëpp sax ña wax lañ wax. Moo tax ma xam ne doomu Sëñ Tuubaa daa bëgg turandoo moom. Kon yéen bu ñu leen tuddee Serigne Saliou, ngeen delloo ko njukkal li nag, laxasaay fas koo liggéeyal. Ah, wax dëgg Yàlla moom, ñaanal leen daal, Yàlla na ngeen mucc ci cat. Ñaanal leen fa ngeen bëgg àgg ci liggéey bi, Yàlla ngeen fi àgg. Barke Sëñ Tuubaa. Di sant képp koo xam ne teew nga fii ci sunu bis bi. Di sant képp koo xam ne def nga ci dara ci li koy jagal. Di sant képp koo xam ne bis bi yitteel na la donte ñëwoo ci. Ñi ci bëggoon a ñëw te mënuñu ñëw ak ñi ci ñëw te daal di delloo, ñi fi ñëw teew ba nëgë ne ñëpp daal, lu bis bi di jariñ, Yàlla na ko bokk jariñ. Te bis bi nag rafet na njort ci ne am na njariñ de. Sëñ Saliou, bu doon ragal kenn it, du ragal ab dongaam. Te ca Husnu Maab la wax ne yem gii ñu ci yem ci bis bi de tawféex la ci, te màndargam nangu la. Maa ngi ci doon fàttali loo xam ne sax tey ma ko fàttali. Dafa maa wax ne demal indil ma sama kaamil ba ma doon jàng, ma àggale kaamil bi ma tàmbalee boole ko ci liggéey bi. Keroog bañ jàngee ba noppi, maa ngi fàttali ko xaliloo mi moo jël xatma bi dikk ne ko dañoo bëgg nga jàng ko, jàngal na ko, moo dajaa tàmbali jàng, jàngu lépp nag, tàmbali jàng tuuti daal di ko jox ne ko àggale ko. Waaw, gannaaw nag am tawfeex am na ci, màndargam nangu am na ci. Wax dëgg Yàlla, képp ku ci laal ku ne, ñu ngi rafet njort ci ne loolee dana la ci laal. Te it li gën a teg, li tegtale ne tawfeex am na ci te màndargam nangu am na ci, mooy at mu jot Day mel ni ñu ko bëggee te kenn du ci sonn benn coono bi bokk. Moo tax ñu rafet jot lool ci bis bi. Man ci sama ragal nag, sama ragal man daanaa def saa yu jubee daanaa ñaan sama ñaani murit di wala ne bu ci seytaane na rey am aw yoon wala àddina wala bakkan wala bànneex, Yàlla na noo ko sëriñ bi fommloo. Yàgg naa koo ñaan ci sama diggante ak sama borom. Te it booba ak léegi dëkkut, moo tax ma defe na loolu xëy na ñaan nga Yàlla sarax nanu ko. Moo tax ñu ngi ci sant Yàlla baax a baax. Di sant bokki dong yi nag, dama ci yaa tàmbalee ci lay dellu si nag, ndax ñoom it wax dëgg Yàlla, li ci tudd ak cant, wax dëgg Yàlla ñoom ñoo ko sos, maa leen ci fekk si woon. Mën naa ne sax nag li ci tudd ak ñaan mën naa ko sos, ñoo ma ci fekk si woon, waaye amu ci kenn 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 koo xam ne kenn mën na ne mbir mi man la gën a ñor ci moom. Ku ci nekk safoo na ko, ku ci nekk yitteel na ko, ku ci nekk lépp lu man mën ko ciy def. Am na ci taxaw ne sax leer na man lañ ciy def, du ma ne mënuñu ko, waaye xajoon na ci ñoom, waaye lu ci waaye def yéene nga ko boole ci nag di ko taxawu taxaw goo xam ne buñ ko defut woon ñeneen danañ ci sonn, donte sax échec moom mënu ko woon a def wax dëgg Yàlla, ndax Sëñ Tuubaa moom moo mel noo xam ne loo yëkkati ngir moom boo geesoo gis ku la ci jàppale. Waaye nag ki nga xam ne moo ko jëmbat ba mu sax, mu di ko saytu ba du ruur, kooku am na jaajëf. Kon yéen am ngeen jaajëf. Yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla dimbale, yal na leen Yàlla defal ndimbal ci barke Sëñ Tuubaa. Damay bañ di tudd ay tur, am na ci koo xam ne sax dafa ma ko daa tere naan bu ma tudd, waaye nag képp ko ci ku tax daal lii nuy def aw yoon, Yàlla la Yàlla defaral say mbir ba lépp aw yoon ci barke Sëñ Tuubaa. Loolu mooy nuyu bi ak cant gi. Li ci des nag mooy soññee yi rek. Soññee gi moom du ma ko yemale ci waa Husnu Maab, du ma ko yemale ci donga yi, du ma ko yemale sax ci dëkk ni dama koy génnee rek fas yéene jariñu man, fas yéene ku ci bëgg a jariñu it ma may ko ko. Li kay yakkuuna tuhfatan li kulli man araada hifzahu min abnaa'i zaman. Am ñi koy yëpp ko bokk. Tey dama koy tàmbalee ci, wala dama koy sof ci waxi sëñ Maxtaar Kebe mi nga xam ne moo doon jàllale waxtaan wi diine mi ñu fi doon def. Te mawdu bi mu doon lijjanti mooy kilifteef. Kilifteef day xéewalug Yàlla koo xam ne da ko xéewalee nit, ndax bu dee mala yi néew na ku ci am kilifa. Am na sax yenn yu am kilifa nag, lu mel ne yemb yi ñoo am nañ kilifa. Yemb moom am nañ kilifa. Am na wenn yemb woo xam ne bu naawee yemb yépp topp ko, fu mu dal ñu dal fa, maanaam moom am nañ état yemb. Waaye nag bari na li dul nit loo xam ne amul état, amul kilifa. Kon kilifteef ci xasaay si doomu aadama la bokk. Waaw, ba ña leen ci fekk si ñu néew lañ. Waaw, waaye kilifteef googu it ni ko sunu Borom waxe ci Alxuraan te ki doon waxtaan doon ko leeral, day mel ne ci ñi gëm Yàlla la gën a fese. Allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum min adulumaati ila nuur. Mu ne wallazina kafaru nag awliyaahum taaxut yuxrijunahum min annuuri ila zulumaat. Kilifteef bu Yàlla taxee, boo jógee ci lëndam ci leer rek ngay jëm. Waaye kilifteef gu seytaane tax nag, bu jógoon ci leer ci lëndam képp lay jëm. Waaw, kilifteef nag doon loo xam ne kenn ku ne sa yoon a nga ca, ndax nit mënta taxaw ne yilifuma kenn, kenn yilifuma, loolu mënta am. Yilifuma kenn, kenn yilifuma, loolu mënta am. Nit koo gis yilif nañ ko wala yilife na. Léeg-léeg sax day boole ñaar yëpp, dañ koy yilif mu yilife. Te kilifteef googu lislaam da ko fonk fonkeel gu toll ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la Yàlla doon jàngale lew diine, ba wax ne yadullahi ma al jamaa, Yàlla kàttanam daj na fépp, waaye nag mbooloo lay àndal. Mbooloo bañ koy wax day am kilifa, ndax bu mbooloo mu amut kilifa duñ mbooloo, ndax kenn ku ne day jëm fa mu jëm, dañuy tasaaroo. Kon boo déggee ñu naan julli kenn, julli mbooloo gënee na ko 20 yoon ak juróom-ñaar, loolu kilifteef a tax. Julli kenn, buñ la fayoon 1000, boo àndee keneen julli, 20,000 lañ lay fay. Loolu kilifteef moo tax. Kilifteef moo tax Sëñ Tuubaa naan: "Is kullu man adima cheykhan murshida fa seyxuhu cheytaanu haysu qasada." Ku amut kilifa, seytaan doon sa kilifa. Kilifteef moo waral lool. Kilifteef nag, buñ ko waxee, ni ma ko waxee, kenn ku ne war nga jéggi sa bopp. Ndax nit day am waajur, di ami njaboot. Ku ne xam ne waajur kilifa la ci njaboot, njaboot kuñ yilif la ci waajur. Waaw, kon doom ji war naa xam ne baay bi moo koy yilif, baay bi war naa xam ne moo yilif doom ji. Te kilifteef kat nag, ñu bàyyi xel na mooy ak féetale rek. Yàlla dalay féetale kee ne la toppatoo ko, Yàlla ne féetale kee ne kee demal, kee toppatoo ko. Kon kenn ku nekk ci am digal, kenn ku ci nekk it dafa am luy dëgëral sa war-war, am lu ko mën a yàq. Li ko mën a dëgëral mooy buñ la yilifee, na nga war a toppee sa kilifa. Dangay xalaat ne bu fekkoon ne yow yaa yilifee, nan nga bëggee ñu toppe la ko? Da yomb lool. Waaw, ki népp noo xam ne rek boo yilifee ak nit, doo bëgg nit kookee def la ko, nga bañ koo def sa kilifa. Loolu mooy yoon wi nga xam ne ku ci kilifte ku ci jaar dana aw yoon. Loolu moo war ca kañ yilif. Ak ka ko yilif it, loolu moo war ci moom de. Kii nga yilif, ni nga koy jëfandikoo, ndax bëgg nga këla yilif jëfandikoo noonu ci yow? Loolu boo ko xalaatee, kilifteef nga day dox. Amul kenn ku bëgg yilif nit te loo ko sant mu bañ, loo ko tere mu def ko. Kon yow gannaaw dañ laa yilif, këla yilif bu mu la sant nga bañ, bu mu la tere nga def. Loolu leer la. Kilifteef yemut ci diggante ab taalibe ku sëriñ rek. Ab taalibe moom, li sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar: alsidqu fi mahabbati cheikhi abad, summa imtisaalu amrihi haysu warad, wa maahu salabu lixtiyaari li xusni dannihi bila inkaari, wa tarku lixtiraadi mutlaqan walaw bi baatin alayhi fi ma qad rawaw. Maanaam ab taalibe bu dëggal, nañuy xamee ne dëggal na mooy kii mu topp te mu di ab sëriñam, cofeel ga war ci moom da koy jox. Cofeel gu dëggu nag, cofeel goo xam ne lim doon wasiila sa diggante ak Yàlla rek moo koy waral, mooy as-sidqu fi mahabbati cheikh. Nit da nga ko bëgg ngir lam la may, nit da nga ko bëgg ngir lam taaru, nit da nga ko bëgg ngir fa mu la féete. Waaye ni ngay bëggee sa kilifa nag, sa sëriñ, mooy da nga koy bëgg ngir moo dox sa digganteeg li nga xam ne boo ci jotut da nga sonn. Waaye boo ko bëggee ba noppi it, ku bëgg nit da nga koy topp. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Boo ko bëggee da nga koy topp. Kon bëgg naa sama sëriñ bi, waaye lim ma digal mënuma ko, kon bëggeel ga daa des. Nit sax boo ko bëggee topp ko kat. Te it yaa ma yilif waaye may tànnal sa bopp, loolu du kilifteef. Moo tax ñaan rekki ak tànn, salabul ixtiyaar, ci murit la bokk. Ndax mënoo ne yaa ma yilif, waaye nag li may def maa koy seetal sa bopp, kon ko yaa yilif sa bopp. Bi ci des mooy bàyyi koo diŋat ci zaahir ak ci baatin, bàyyi diŋat. Ndax di xalaat sama xel sëriñ bi digal la, ngay xalaat sama xel ni lii mu digal la, xam naa ne gënut, nangam la waroon doon. Te sunu boroom doon koo xam ne du déglu waxi làmmiñ, sunu boroom waxi xol lay déglu. Kon mi ngi mel ne rek ki la yilif nga ne ko yilifoo ma rek, ki la digal nga ne ko li nga ma digal waroo ma koo digal, ki lay tere nga ne ko li nga ma tere waroo ma ko woon a tere.
Bu ko waxut ci làmmiñ te wax ko ci xolit, te ñoom yaral xafaaya dañuy gis, dañuy maam bu dee sëriñ bu matub sëriñ, waxuma nag sëriñ bu mel ne man, waaye bu dee sëriñ bu matub sëriñ, li waa ji nëbbu ci xolam da koy gis. Loolu nag nga wax ko ko ci sa làmmiñ ak nga wan ko ko ci sa xol ñooyam ci moom rek. Waaw, moo tax loolu mooy kilifteef. Li ma bëgg a wax foofu lépp rek mooy dama bëgg gone yi bàyyi xel na seeni waajur ñoo leen yilif. Bu la sa waajur yilifee nag, te mu wóor la ne bu sa waajur woowu sañoon yoway gën ci doom yi, yaa ci gën a tekk, yaa ci ëpple, yaa ci ëpp barke, yaa ci gën a mucc, yaa ci gën a gudd fan, te moo la yilif, na nga ko war a toppatoo ca kilifteefam koogee. Te it kilifteef ga fekk na Yàlla digal la ko. Leen rek la Yàlla dane la sa kilifa gi, sa waajur wi, lu mu la digal na nga ko def, ba mu des lenn, bu la bëggee wàññiloo sama àq daal, loola na nga ko gàntu. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma. Sa kilifa bu la nee bokkaale ak Yàlla, ah, kooku nag moom na nga ko naan Yàlla ma ko tere nag. Waaye leneen lu mu la sant, gis nga waajuru waaji bu doon ab yéefar it, teewut waaji da ko war a topp ci maslaay àddina yi. Kenn sëñut baayam doon yéefar, yónni ko mu ne ko duma la doxal yónneen bi ndax yow ab yéefar nga, déedéet. Waaw, loolu moom sëñu su ko. Kon doom ji na xam ne loolu mooy waru garam ci waajuram. Te nag loolu kilifteef ga dafa manqué léegi lool ci doom yi nag. Waaye ku ne xam na ne rafet njort mooy lii suuxat ab diggante. Te nit ki lum ñaaw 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 njort wala dana rafet njort ci waajuram. Xanaa bu ci ñaawee njort tey la, waaye ba muy perantal, wala ba muy door a judd, wala ba mu juddoogut, ordonnance lañ daa jëndal yaayam buy toll diggante, ba mu juddoo nàmpal ko ko yaayam daa nàmpal, mbootu yañ ko daa xotti, yére ya, sang gañ ko daa sang, yooyu yëpp nga bu ci benn manqué woon, xale bi du matub xale. Kon boo demee ba ñaaw njort ci moom, xanaa kon tey la, waaye mas ngaa rafet njort ci moom de. Su la dara masaa metti sax, da ngay daw jëm ci moom. Xale da nga ko daa duma mu daw, ndeysaan, daal di wàññi ko, ñu gaaw ñëw tafu ci yow, nga xam ne yow lay daw, waaye ci yow la lay dawe. Kon bu demee ba naan góor gi mëneesu si nekk ak moom, góor gi daa naqari dara wala góor gi daa xamul dara, xanaa tey la. Waaw, waaye nag waajur ci boppam moom it bu xamee ne kii ndénkaan la, xam nga doom, sunu boroom sagalewut nit ci àddina lu ëpp doom, lu ëpp njaboot. Ndax nit nga muy nit, ki la bind moo ko bind ba noppi nag, Yàlla sagale la ko, nga xam ne yoway seet sax nu la neex nga tudde ko ko, yoway seet fu dal saxal nga yare ko ko, bu la neexee yàq ko, bu la neexee defar ko. Sag boobu Yàlla dala ko sagale. Waaye nag xanaa war ngaa xam ne nag Yàlla mi bind xale bi ba sagale la ko nag, xanaa bëggut nga yàq xale bi, bëggut nga yore ko nu la neexee, da nga koy yore ni neexe Yàlla. Ni neexe Yàlla nag mooy li Yàlla, ki Yàlla ne woon li ma neex moo leen koy wax, li ma naqari moo leen koy wax. Kooku moom da ngay jàpp ne lam la wax rek mooy li wér. Te wa minhu tarbiyatuka al awlaada likay yanaalu baadaha rachada, bokk na ci teggin nga yar say doom. Moo tax doon kilifa ko waa ji du tax tëbut ñu ne yoway sangu waa ji nag, wala yaa ko moom, jëndoo ko, sunu borom moo la ko sagale rek. Bokkut ci nite ka nga yilif nga jàpp ne yaa ko gën, ndax bu dee da nga koo yilif it am na ñu la yilif, da nga koo jur am ñu la jur rek, da nga koo jur am ñu la jur. Bul jëflanteeg moom nag jëflante koo xam ne ña la jur buñ la jëflante rek moom kon doo àgg fi. Loolu moom kon ku ci nekk am na daal war-war. Kon waajur yi seen digganteeg doom yi, doom yi seen diggante waajur yi, maa ngi leen ci bàyyiloo xel bu baax a baax a baax, ñi ciy gone ak ñi ciy mag, ñi ciy gone ak ñi ciy mag. Topp waajur suñu boroom yemalewu ko sax ci buy dund. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saxiira. Buñ fi nekkatut sax Danga leen war di bàyyi xel, di leen ñaanal. Buñ fi nekkee danga leen war di toppatoo. Yàlla nee na bul wax ne uf, uf sax bu leen ko wax uf. Am na benn borom xam bu wax ne Yàlla bu xamoon baat bu gën a ñàkk solo uf, moom lay wax. Waaye nee na yow sa waajur bu ko ne uf, bu ko ne uf, wala taqul lahuma uf. Sa waajur bu gën a uf. Sa doom it da ngay xam ne ngay wax ak moom, ndax gone gu tàmbalee màgg, ni cër yi di màgg noonu la xel mi di màgg. Fii ne la ngay wax ak moom, boo koy yar du ko fàtte mukk, mukk, mukk. Te gone it daa baaxoo na waajuram, moo tax boo amee ay doomam noonu la leen di yaral. Te nag li rafet moom mooy li rafet, donte ku ko def ku ñaaw la. Li ñaaw mooy li ñaaw, donte ku ko def ku rafet la. Loolu mat a bàyyi xel. Waaye dama jaar ci diggante waajur ak doom nag, waaye nag damay jàll ci diggante boroom kër ak soxna. Soxna yi, wax dëgg Yàlla, am na lu Yàlla def ci seen xol muy yërmande ju wér, wér, wér. Am na ak bëgg lu baax goo xam ne booy seet sax danga naan ndax gënuñoo bëgg góor ñi lu baax. Waaye nag fa ñuy feebale mooy fa nga xam ne bu jigéen ji dee dem kër, ña koy dénk dañ ko naan fekki woo ab nawle, ab sang nga fekk. Waaye boo problème amee seen diggante, dañ ko naan ah, gënu la kat, sab nawle képp la. Mel na lañ ko waxoon démb fàtte nañ ko. Te lañ ko waxoon démb nag mooy li wér, ndax xam nga, jëkkër gënul jabar, maanaam borom kër bi gënul soxna si de, illa bi taqwa, xanaa bu ko gën a ragal Yàlla. Waaye maa la gën ngir man góor laa, déedéet, loolu amut. Maa la gën ngir man jigéen laa, déedéet, loolu amut. Waaw, waaye nag sunu boroom mi nga xam ne lu ko soob def, daa waxoon fee ci bi mu wax ci waajur ne ridallaahi fi ridal waalidayni, bu la say waajur gërëmee, Yàlla gërëm la. Fii dafay wax ne ayyuma imraatin maatat wa zawjuha raadin anha daxalatil janna. Jigéen bu faatoo te boroom këram gërëm ko, day daal tàbbi àjjana. Waaw, kooku nag mooy sunu boroom waxut, newut bu góor faatoo bu ko soxnaam gërëmee mu dem àjjana. Waxut de bu góor faatoo bu ko soxnaam gërëmee mu dem àjjana, déedéet. Dafa wax ne bu jigéen faatoo bu ko boroom këram gërëmee mu dem àjjana. Loolu nag, loolu coobare Yàlla la. Yàlla mënoon naa indi samaan ba indiwu ko. Moo tax soxna yi faaw ñu gën ay xel seen borom kër yi. Te topp ndigal dafa yomb lool, topp ndigal daa yomb lool. Naan li wolof yi naan bu ko am ku dul lakk, daa yomb lool. Moo tax day leen bàyyi xel lool. Jigéen ji dafa war a liggéeyal boppam diggante bi borom këram, waaye dafa war a liggéeyal ay njabootam ci diggante bi borom këram. Ndax itam nag li ngay jëflante ak sa borom kër, moom la say doom di añe bu ëllëgee. Nit koo taseel ku ne, sa kilifa la wala kilifaam wala yéen a bokk kilifa. Nit koo taseel ku ne, sa kilifa la wala kilifaam nga wala bokk ngeen kilifa. Kon am na lu la war ca moom. Tariqatul adabi rahmatu saxir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir wa ja'lu mislika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqina al arshi sawa. Sëñ Tuubaa daa wax ne ki ngay taseel benn nga mag ko, kon yow ay magam war nga ko yërëm, wala mu mag la, kon yow ay rakkam na nga ko warmaal, wala ngeen maase, comme sa moroom la, na nga ko def de sa bopp. Loolu moom diggante bu ko def rek day yomb lool ci ñoom. Kon loolu maa ngi koy laabiire sama bokki jullit yëpp, rawatina sama bokki murid, rawatina sama bokki dongo yi nag. Ñu bàyyi xel na daal nit koo sañ a ñàkk a worma daal amut, ndax doo ñàkk a worma sa bopp. Waaw, te la gën a néew ci la nga ko war a jox mooy nga def ko ne sa bopp, nga def ko ne sa bopp. Ndax bu la magee da nga ko war a def lu kawe sa bopp, lu tiim sa bopp. Bu dee sa rakk, da nga ko war a yërmande, yërmande joo xam ne mooy ëpp ña nga yërmande sa bopp. Bu melee ne, bu tollee ne yow ngay yemale ko ne nga def ko ne sa bopp rek. Loolu kon nañ ko bàyyi xel baax a baax. Loolu lépp nag ab soññee la boo xam ne Nit buy waaxu jëm ci njariñ, lépp luy tax mu jëm ci, mu àgg ci njariñ loola, su ko fàttalikoo da koy def. Kon boo ko ko fàttalee, danga koo dimbale. Bu ñuy waxtaan ay waxtaan diine, ay conférence, naan lii la Yàlla wax, lii la dina borom xam meloon, da ngay fàttali rek loo xam ne ki nga koy fàttali, bu fekkoon ne fàttali ko na ko boppam moo koy def. Ndax ñëpp bëgg lu baax, ñëpp bëgg lu baax, ñëpp bëgg lu baax. Kon nañ bàyyi xel loolu baax a baax. Jigéen ñi nañuy gën a bàyyi xel seen borom kër yi, borom kër yi nañuy gën a yërëm, gën a gàttandu seen soxna yi. Waajur yi nañuy teel a bàyyi xel seen doom yi ci yar nag, ci yar, te di leen yërëm. Waaye nag doom it na nga xam ne mënoo am ci àddina lu tax lu tee sa baay di sa baay moom. Mënoo am ci àddina lu tee sa baay di sa baay. Mënoo yor cim xel lu tax lu tee sa baay di sa baay. Mënoo yor ci daraja lu tee sa baay di sa baay. Waaw, te it doom sax lu mu def ci lu baax, am na ñu wax ne balañ ko ko bindal, lañ koy bindal waajuram ba noppi. Am na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon: yow yaag sa baay, yaag sa alal, sa baay ko moom, anta wa maaluka li abik, yow yaag sa alal, sa baay ko moom. Kon nit ki moo lim moom, baayam a ko moom. Bu ko neexee na gën baayam, na raw baayam, na gën a ëpp daraja baayam, waaye teewul baayam baayam. La Yàlla def moom mooy yow yaag sa alal, sa baay leen moom. Moo tax loolu moom maa ngi koy fàttali ñëpp. Sëñ Saaliw, loolu ma waxoon ci ak mujjëm, naan la ma waxoon sama doom yi ak sama sët yi, ne leen jiital gi ma Sëñ Tuubaa jiital ci yéen, dama koy ànd ak yéen ci kaw jiital gi ma jiital, ngeen topp ma. Su ma jiitoo, su may dox di leen geestu. Su ma leen jiitoo, taxaw nekk leen. Su ma taxawee lu yàgg dikku leen, moo dëpp dajeeg yéen. Su ma fekkee ngeen dem, ma jiital leen topp ci yéen, waaye duñ tàggoo. Loolu aw jàngale la ci nit nu war a yore njabootam. Nit nu war a yore njabootam. Ki ngay moom dadaa wax, Sëñ Saaliw dadaa wax ne ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem de. Loolu baax na, waaye du ndam. Lay ndam daal mooy nga dem yóbbaale nañ la booleel. Te am na noo xam ne boo ko melee day mel ne yow da ngay demeel sa bopp, waaye yóbbaale ñi la boole na mooy faaw da nga ñàkk fayda, da nga yàqal sa dox, da nga nangam ak nangam. Moom noonu la doon def. Sëñ Saaliw ku ne xam na ne man maa ngi fàttali ba ñu nekk xabaan, dañ daa wax ne sëñ bi daal day mel boo koy seet gone gu dëng la bëgg, gone gu dëng. Ndax ku gën a dëng daal day mel ne moom lay def xarit, bu ñëwee moom lay woo, buy dem moom lay àndal ci oto bi. Mais Yàlla sëñ bi xanaa daa bëgg ko dëng waay. Fekk loolu la, day gàttandu la. Xam nga ki dëng buñ ko beree day gën di dëng. Waaye nit boo ko nee yow nii nga mel baax na, nii nga mel baax na, ba mu gis boppam, boo ko nee leen rek boo ko wàññiwoon mu baax, loola wàññi ko da koy yomb. Waaye boo ko nee baaxle woo dara, baaxle woo dara moom kenn du ko yare nit. Si daal daawut yare noonu nit. Sëñ bi ay jumtukaay yar la yoroon, ay jumtukaay yar, ndax nit ki, xam nga nit lu mu doon, nit xel la ak xol ak yaram, loolu doo muy nit. Waaw, nit yaram la ak xel ak xol. Yaram moom bu bankoo du yëngatu benn yoon, day mujj làggi. Loolu tax liggéey am solo. Xel, ñëpp ko tolloo la daanaka. Waaw, buñ ko nàmmut, buñ ko nàmmut day mel ne du dem fenn. Loolu la jàngale di jëriñ. Xol nag moom daa bari ay gaynde yu buuf ca wet ga yoo xam ne ku leen dàqut dañuy mujj not xol ba, te buñ ko notee fu ñu neex lañ koy jëriñ. Loolu tax tarbiya baax. Tarbiya moom la, moo tax mu daa wax naan tarbiya ñetti xaaj la: jàng ak liggéey ak yaru. Jàng ak liggéey ak yaru. Jàng bi xel moo ko moom, yar bi xol bee ko moom, liggéey bi yaram bee ko moom. Loolu moo tax mooy jumtukaay yi ay yaram. Waaye ku ne xam na ne su ma saa liggéeylu, ñi koy liggéeyal xam nañ ne liggéeyloowu leen ngir bëgg a jariñoo liggéey bi, ndax la muy daj ca biir liggéey ba mooy ëpp la muy amee ca liggéey ba. Kon loolu mooy wane ne liggéey bi da ko doon yare rek. Jàngale moom la sëñ Modou si waxoon rek, lii Samba wax, man Modou maa koy seere, day jënd ordonnance di jënd téere, moom rek moo lay jàngloo Te téere ba ngay njëkk a jàng ba ngay mujj jàng lépp xaalisam lay jar. Léeg-léeg sax mooy jël ab jàngat indi wi di ko fay. Léeg-léeg moo lay jàngalal boppam. Am na ñu am tawfeex yi mu daal leen ko def la tëralal leen boppam. Yar bi it day wala yar mukk lu dul na Sëñ Tuubaa daa yar sa baay gën ñëpp, te bi yar képp képp la yor. Day yar ba muy am ab yar te doo mos yar. Moom dalay yar te du la tegub yar. Loolu defin la woo xam ne ku yilif nit ku ne war nga ko caa roy. Waaye nag lam gën a jagoo nag mooy yow bu la yilifee du tee da lay nawloo, da lay yilif ba noppi nawloo la. Sëñ Saaliw da lay yilif ba noppi nawloo la. Amul lenn lu muy yeeyale boppam loo xam ne du la ko yeeyale. Amul lenn lu muy yeeyale boppam loo xam ne du la ko yeeyale. Loolu nag booy seet da ngay defee ne xar baax la ci yar, waaye ak mën a yar la rek. Ndax itam nag nit nawle la de, ñëpp ñëpp ay nawle lañ. Annaasu min jihati tamsiili akfaa'un, ñëpp ay nawle lañ de, ndax ñëpp Yàlla leen bind, ñëpp Yàlla leen bind. Xam nga ab kopp bu fekkoon ne Sëñ Muntaxa moo ci doon jëfandikoo dara jox la ko, nag naan si kopp bi dama ko fonk ndax su sëñ bi ci doon nangam. Waaw, waaye yow mi nga xam Yàlla la bind, xanaa ba nii aw barkeelu nga, Yàlla la bind, Yàlla moo doon jëfandikoo ci yow nangam. Kon la ñëpp ñëpp ñoo bokk ay nawle lañ. Gannaaw ñëpp ay nawle lañ, bu fekkee ne Yàlla daa def ci yow loo xam ne defu ko ci keneen wala loo xam ne gisoo ko ci keneen, yow da ngaa war rafet njort ci kookee ni kooka rafet njort ci yow. Sëñ Fall da daa wax naa man Yàlla du ma ko man ak du ma xeebal kenn ak mayam, ndax man damaa xam ni ma Yàlla def. Yàlla bu la mayee loo xam ne wóor na leen ñaa ngi lay bàyyi xel, waaw ñooñu lay bàyyi xel, xam nga lu leen Yàlla may, xamoo ko de, ñoom ñoo xam li nga yor, waaye ñoo xamoo li ñu yor. Gannaaw ñoo xam li nga yor, yow xamoo lañ yor. Waaye si ab nawle ngeen, yéen a bokk doon nit, te ñoom xam nañ li nekk fi yow, te yow xamoo la nekk fa ñoom. Am na lu muy dem sax ñoo la gañe kat. Waaw, Sëñ Saaliw nag moom loolu da ci muccoon te da ci daa musle. Sëñ Saaliw boo nit sax sa fii ne sa jëwriñ bu ma saa am ak yow jafe-jafe, bu ngeen demee ca moom ñaar ñëpp lay déglu, te néew na sax mu déglu ba noppi faral mag ma. Gone dalay booleeg moom, mu woo la ne la gone gi lim wax nga laya laya lay, mu ne teg la toor lépp, teg la toor lépp. Léeg-léeg mu wax la loo xam ne sax danga ko ruus a nettali ci mbooloo, te wóor la ne xam ne ay nawle ngeen képp tax. Waaye bu dee yaa ko yilif loo wax noonu la, ah kon loo wax da nga koy gaañ de. Loolu definam la. Loolu lépp lu ñu war a royee ci moom la ci dund. Sëñ Saaliw lépp lu yëmut Sëñ Saaliw, waaye gannaaw ci moom laay wax, doomu Sëñ Tuubaa yëpp wala nit Yàlla ñëpp noonu lañ mel. Lépp luñ jëflante ak yow, loolu ab bind nga ko war a jàppe boo xam ne boo liggéey nga jëflante ko, ndax luy wëndeelu la rek. Gannaaw dangaa yilife ñu yilif la, que la yilif moom bu ba dee ku mat kilifa la, na muy jëflante ak yow da lay won ne yow sa ki nga yilif it nii nga war a jëflante ak moom. Daa ci boole nag yeete. Yeete lu am solo ci yar la. Yeete di yëkkati sa yitte, di la nettali yeneen, di la nettali Sëñ Ahmadu Ndumbe. Ah, Sëñ Ndumbe de, ña nekkoon ci daara ñëpp de, ku ne xam ne bu mosaa dox ci tool yi ba gis xottu gerte wuñ xolli, day woote. Yow woo daara jëpp ne leen xanaa gan dafay nekk, kan moo ñemee yéey gerte ak Sëñ Bàmba gi? Te buñ ko mosaa seetlu gan lay doon. Kooku mi ngi yëkkati sa yitte, mi ngi bëgg nga xam ne donge Sëñ Mandumbe ñooyee say nawle lañ, ndax moom jàpp na ne Sëñ Mandumbe moom ab nawle la, donte ku ko nawoon la nag, ku nawoon Sëñ Mandumbe ak Cheikh Ibra la. Sëñ Saaliw ku tegoon barab bu kawe Cheikh Ahmadou Ndumbe ak Cheikh Ibrahima Fall, mosu leen a mën a supporter daanaka. Fu mu leen tuddee rek yaramam yëngutu, waaye nag teewut ñu jàpp ne ay royukaayam lañ, ay royukaayam lañ.
Kon mi ngi yëkkati sa yitte, di la yee, di la fàttali ne mbir mi ñëpp ko bokk, ku ko sàkkoo nañ ko daa sàkkoo, danga koy am nañ ko daa amee. Moom du la découragé mukk, Sëñ Saaliw du découragé kenn, du la tàyyeloo ci dara, du la jombale dara, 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 dara. Man ci moom laa gisee kilifa goo xam ne suy waxtaan ak yow ci xam-xam, maanaam du waaxu jiitu la, day làng ak yow. Te it mu wax dara, nga wax dara, mu jàpp ne la nga wax sax moo gën a wér la mu wax, loolu bañu ko, bañu ko. Ku xar baaxe aw melo la, ku xar baaxe ak yar la. Waaye la ca gën a am solo nag mooy lam lay def loo ci lu baax, yërmande ja koy lal, nga xam ne doo ko yëg. Loola moom boo koy seet danga naan man ci moom rek laa ko gisee. Waaw, moo tax yooyu daal ak nangu gi kilifteef it nag, nangu kilifteef, xam nga nit buy jàngale, jàngale ci làmmiñ, jàngale ci xaal da koo gën a leer. Sëñ Saliou, mas maa dégg ci mbokk yi doog yi ku koy am naan boo bëggee royukaayu kilifa dëgg dëgg dëgg, Sëñ Saliou mooy kilifa. Waaye boo bëggee royukaayu ku njiilif dëgg dëgg dëgg, Sëñ Saliou mooy ka njiilif tam nangu ko. Moom ni muy yilife, kilifteef ga rafet lool lool, noonu la nangoo ku ko yilif, noonu la nangoo ku ko yilif ci ay taxawaay yu bare bare. Ñi nga xam ne sax dañoo bokk ak ñoom, dañoo bokk ak moom benn baay te mage ko tuuti, teewut nam leen jàppee nangu leen kilifteef ga, moo nga ña ko xaw a mat kilifa dëgg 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 ñoom la yemale. Moom bu mosaa jëm ci Sëñ Abdou Xaadir da ciy feeñ. Léegi naan ne kuy taalib buy dem ci kilifa, rawat nag Sëñ Abdou Lahad. Waaw, te loolu tàmbalee ko ci ñoom, nga tàmbalee ca seen mag ña, Cheikh Mamadou Sow, Cheikh Mamadou Fadel. Loolu lépp day wane ne moom royukaay la ci ku bëgg a doon kilifa, waaye royukaay la it ku am kilifa. Loolu daal nañ ko jariñoo ci bis bii nga xam ne moom lañ ko tuddee. Di ñaan sunu boroom mu donnoon ñu jikkoom yi rafet yooye, doon ñu yitteem ci kawe jooje, doon ñu positifam bu sell boobee, doonal ñu mbóotam yooyu nga xam ne moo xam dañ koo def ca moom, moo xam da koo fàggu ba jot ca, li mën da xew Yàlla na nu ko sarax. Barke Sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp daal. Di ñaan sunu boroom it mu dimbali nu ci barke Sëñ Tuubaa. Yàlla nañu ci Yàlla dimbali, melal ni nga xam ne noonu la ab jullit war a mel dëgg dëgg dëgg. Yàlla nañu ci dimbali, melal nu ni nga xam ne noonu la ak nit war a mel, ndax ak nitee ci diine la bokk, ndax Yàlla ak nit lay dénk diine. Nga tax Yàlla nañu Yàlla defal loolu. Bu dénkaane boobu jàllee, ñu bàyyi xel rek na nit kuy dund day ami pexe, waaye nit bu fa xasee jóge nag amatul pexe. Ki nga xam ne nag am na pexe soxla na sax ku ko jàppale, waaye ki nga xam ne nag amatul pexe moom moo gën a soxla ku ko jàppale. Te barab boo xam ne ña fa dem nee nañ amatuñ menn pexe, te yow nga mën a leen dara lum néew néew, jàppale leen ci lum néew néew baax na. Rawatina nag boo xamee ne foofee ñu nekk yow it da nga dem ba dem fa te dootoo am pexe na ñoom. Moo tax ñu ngi ñaanal way dawlu yépp sunu boroom ci yërmandeem ji yaatu ji, mu dool leen yërmande, dool leen jéggal. Di ko ñaanal sunuy waajur, di ko ñaanal sunuy bokk, di ko ñaanal sunuy xame, di ko ñaanal ba bépp taalib bi ak bépp jullit. Ndax àddina kenn dafay saxut. Bu fi kenn doon sax, ñu baax ñi sax fi, te ñu baax ñi saxuñ fi. Te ñaan, Sëñ Tuubaa naan ñaan day jëriñ ab jullit, day jëriñ kiy dund, day jëriñ ab néew. Wax dëgg Yàlla mooy wane ne ñaan am na solo. Nañuy ñaanal way dawlu ñi, Yàlla leen Yàlla dolli yërmande. Waaye maa ngi ñaan nag sunu boroom ci kàttanam mu ubbil na bunti xéewal mi yaatu yi nga xam ne Sëriñ Saliou danaa wax naan Yàlla soxla lu ko ko laaj, kon ñu ngi ko ciy laaj, ñu ngi ko laaj ci xéewalam yi, mu sottil ñu ci lu kawe njort loo xam ne lépp luñ bëgg ci àddina ak àllaaxira dañ ko ci man, lépp luñ bëgg ci diine ak ci àddina dañ ko ci man. Ñu ngi koy ñaan mboolem ñi am ak wéradi, Yàlla na sunu borom saafara wéradi googa. Ñu ngi koy ñaan ñëpp ñi am ñi bëgg, ñi am aajo, moo xam lu aajo ja aajo, Yàlla na sunu borom faj aajo jooja.
Wéradi yi bari na, gàllankoor yi bari na, tànk-tànk yi bari na, waaye loolu lépp sunu boroom mën na ko saafara ci diggante bayna ashiyatin wa duhaha, niñ koy waxe, xef ak xippi, mën na ko jee saafara. Yàlla ko saafara. Lépp lu waay bëgg te muy loo sañ a bëgg, te sax fii kenn bëggu fi loo sañ di bëgg, Yàlla sunu boroom jox bëgg googee. Ci barke sëñ, Yàlla na Yàlla barkeelal nu njaboot yi, barkeelal nu yëngutu yi, barkeelal nu liggéey yi, barkeelal sunuy loxo ba ku jaar ci nun sa mbir jag, ku lépp lu laalet loola jag. Ci barke Sëñ Tuubaa. Yàlla sàmm njaboot yi, te sàmm diggante yi, te sàmm liggéeyukaay yi, te sàmm noy yi ba duñ ko noyee ci lu amut njariñ. Yàlla noonu sàmmal njaboot yi, njaboot yi. Yàlla noonu sàmmal njaboot yi, jubal leen. Bàyyi xel na yéen sala soo xam ne kullu mawludin yuladu ala fitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi. Gone moom lu ko takk waajur la, waajur la. Gone lu ko takk ay waajuram la. Waaye ba muy gone moom daa set wecc. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki juddu ku ne ci fitra ngay juddoo, maanaam ci mel ni nga war a mel nga juddoo. Xanaa kay sa baay mooy doon leneen wàll la ko, wala mu yar la ca, wala mu sóob la ci. Loolu nag Yàlla na nu Yàlla dimbali ñun ba bu ñor melokaan boo xam ne bu ko sunu doom doon ne muy ab nattu ci moom, buñ mel noo xam ne bu ko sunu boroom, sunuy doom royee, duñ jag. Yàlla na Yàlla boole defal ndimbal rek. Yàlla na yàgg a fekk bis bii te yàgg koo dundal, te liñ ciy séentu ci ngërëm ak njariñ lépp mu defal na ko ci. Nga ñaan sunu borom nangul nu ko te ñu yàgg koo fekk ci barkeb Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi.
Mooy kilifteen. Danañ sant Yàlla mi nga xam ne moo nu may nu fekke, ndax moom la soob, su ko sooboon duñ ko fekke. Nu fekke ko mu boole nu ci mbooloo mi nga xam ne ñoo ko jëf. Kon dañ ci sant Yàlla sunu borom bu baax, di ñaan loolu nu yàgg ko fekke. Cant gi nu war a sant nag, ginnaaw bi nu santee Yàlla, cantu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci biir. Sant maam Serigne Touba mi ngi ci biir. Sant Serigne Saliou mi ngi ci biir. Sant sunu ñaari waajur yi mi ngi ci biir. Waaye sant gi nag moom dëgg loolu li koy jottali mooy sëñ Alaaji Lo mii, moom la ñuy sant. Cant goo xam ne am na tàmbali mais amul fu mu yem. Ndax moo woote tey ñëpp wuy si ko. Kon ku séddu tey boo demoon fa Yàlla danaa la demal ca, comme noonu ma ko jottalee, demal ci yonent bi, demal ci nangam, demal ci nangam. Waaye noonu dañuy def directement ci sëñ Alaaji mii, sant ko. Te xam ne cant gi ñu koy sant dana nu jottalil mu àgg ci ñooñi, kenn ku ne jot ca wàllam. Lépp nag dama ko teg ci kilifteen, ndax koo fi ber di ko sant ka def yëf day sori. Dañuy fab kilifteen gépp jox ko, ndax moo woote nu wuy si ko, te liggéey bi mu liggéey ba sëriñ bi nangul ko ko, ñu ànd kook moom, kon cant gi day dikk ci moom. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaanal sëñ Alaaji mi liggéey bi nga xam ne sumb na ko te di ko defal sëriñ bi, Yàlla yëkkati ko ca kaw ca kanam ci lépp li sëriñ bi gërëm tan ànd ko ak moom. Maa ngi jégalu mbooloo mi ne ci kàddu yi ma jël, ndax sëriñ bu waxee ba pare sax wax waratu fa, waaye sant nag moom mën naa tegu ci lu ne. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di sant mbooloo mi ak fu ñu mën a jóge, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom it ñooy suñu dëkkandoo yi nga xam ne sëñ Alaaji dañoo dikk fekk si ñu, Yàlla boole ñoo moom, ñu ànd ak moom ci bis bi di ci def seen kemtulaal kàttan. Matuk doomu aadama nag dafa jafe, waaye suñu sañoon dana dox sax doxin wu ëpp wi ñuy dox, waaye nit moom dana toll foo xam ne la ko Yàlla sédd rek ca la mën a doxe. Yàlla na nu Yàlla yokk nag ba nii ko sëriñ bi bëggee nu mën a jéggi jéego yu ëpp loolu ci barkeb Sëñ Tuubaa. Sëñ Alaaji, Yàlla na nga fi yàgg ak képp ku fi teew ak ku bëggoon a teew te mënoo teew, Yàlla na ñaan gi àgg ci yow. Wéradi Yàlla na ko Yàlla saafara, bàkkaar Yàlla na ko Yàlla jéggal. Li des ci sunu dund, sunu borom def ko muy ngërëm loo xam ne du am benn teq-teq, luñ ci def lu ne Yàlla na dëppoog li Yàlla gërëm.
Ñoo ngi sant mbooloo mi ñëpp, di leen balu àq, di baal àq ñëpp. Lii dama tolloog ne mënuma koo ñàkk wax, ma wax ko rek. Li ci sama xol ëpp na loolu, waaye sama xol sedd na guy ci thème bi nga xam ne nag dañ ko def ci kilifteen. Moo tax ma ne di lim fu ñuy sant ka jëm, dañ lépp dañ ko yemale sëñ Alaaji. Waaw, ndax moo woote, ndax ku romboon fee seen baas bi, ñu ne loo xew fee, dañ naan sëñ Alaaji Lo mooy woote ak cant, doonte xamu woon ne mooy woote. Moo ne sëñ Alaaji moomu ko, Yàllaa ko moom. Kon bu dee da ngay wut rek, lépp Yàllaa ko moom. Waaye nag la tax ñu ne sëñ Alaaji woote mooy kilifteen gaa tax. Kon dañ lay jox kilifteen gi lépp. Yal na Yàlla guddal sa fan te wéral sa cër, te yéene yi yal na àgg te ànd ko yow ci barke Seex Xaadim. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di leen balu àq, di baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla nañ ko yàgg a fekkee te at mu dikk dàq mën a wees ci barke Sëñ Tuuba. Ñooñu nga xam ne ñoo war a cant yi te ma limal leen, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maam Sëñ Tuuba ak njabootam ba ak Seex Saaliw mi nga xam ne moo war a cant gi, Yàlla na Yàlla doon leen leer fa ñu nekk, taas nu ci seeni barke. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Ndiaye, macha Allah. Ànd bi rafet na, Yàlla na yàgg, Yàlla na gën a yàgg lool barke Sëñ Tuubaa. Wax dëgg Yàlla, lii mooy say wax at mu jot, te mooy li ngay jëf. Sëñ Alaaji seede na ko, ñun ñëpp seede nañ ko. Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay doon wér gi. Li nga yéene Sëriñ Alaaji, li nga Sëriñ Alaaji yéene, ngeen bokk yéene ko njaboot gi lépp, Yàlla na suñu Borom sottal, ñu fekke ko. Barke Sëriñ Saliou, jërëjëf. Xam naa kon ñu teewlu ñaan bi rek, bu ko defee Sëriñ Alaaji ñaanal ñu.
يا مالك الملك يا من جل القوادر، ارحم جميع الورى يا هادي الردى، موت ما قد نهى القلب. ربي بما يزرعون أذقانا قفجا بجاه أفضل من لله قد لجأ. ربي بما يزرعون أذقانا قفجا بجاه أفضل من لله قد لجأ. ربي بما يزرعون أذقانا قفجا بجاه أفضل من لله قد لجأ. حمدي لرب الكريم لا شريك له وزري يوم نورا زاد الملا. محمد صلوات الله بأبد عليه باسمه كل بكلا. أدعو إلى الذي هم المواهب لجلد خلق ما يدار من برا. نجل جلاء وما وكرمني تكريم وكل من خبر رحمن قبل جميع الخلق رحمة من يولي علي سلم القرآن وقرأ هدومة المصطفى عن كل ما سدد والدام خلقايا من جاد.
لله قد جاء.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.